Audio Jungle. Audio Jungle.
وقال بي كل آني.
حسبي به وبطه، حسبي
بشيخ تجاني. رب قدرك عبيدا سرعة دون تواني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
لا تسمتن أحدي ولا توسوس جناني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
فاجعل فؤادي كصخر ولا تصره كباني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
ولتصفي لي كل شكوى ولتقضي هذه أماني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
بجاه خير برايا وجاه شيخ تجاني.
حسبي به وبطه، حسبي
بشيخ تجاني. وجاه شيخ أصلي والدي آني مكاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
الحاج عبد إلهي بهجتي طول أواني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
مطلبي إرث أصولي سرعة دون تواني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
أضاف العبد مناه إذا فكن قد كفاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ
تجاني. أزكى سلام سلام على زائم جناني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
من بعد كل صحابي بعدا آلي كل آني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
من بعد كل صحابي بعدا كل آني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ
تجاني. حسبي به ببر رؤوف، حسبي به وكفاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
أزكى سلام سلام على زائم جناني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
حسبي به ببر رؤوف، حسبي به وكفاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ تجاني.
قلبي له وقلبي كل آن.
حسبي به وبطه، حسبي بشيخ التجاني.
ربي كذلك عبيدا سرعة دون تواني.
حسبي به وبطه.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk Kabada. Tey ñu ngi fii pour defal leen benn présentation boo xam ni dafay basé wu rek si yee jeunesse bi, si ndax lan, ndax sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima moo wax ni avenir u bépp bépp réew mi ngi reposé si jeunesse bi. Waaye mu ni ban jeunesse? Mu ni bu jeunesse boo xam ne dafa am éducation. Mu ni ban jeunesse? Mu ni jeunesse boo xam ne day am yar. Ban jeunesse? Jeunesse boo xam ne day am kers. Loolu moo tax suñu mbokk Barhama Tane, le plus connu, l'activiste Kabada, bëgg a teew tey fii defal leen benn waxtaan ci thème boobu. Mu koy tënk ci rek ni nu ndew wala man war a man mel ba développer localité am, ba développer commune am, wala ba développer réewam. Ci thème boobu la bëgg a sukkandiku pour waxtaan ak yéen.
Lii la fii nag laay duggee si point bii nii, incha Allah, muy si wàllu politique. Te ñu ngi dem si campagne, incha Allah, 23 janvier ñu war a tànn kan moo war a jiite suñu local yi. Man Yàlla nattu ma, ma bokk ñuy wax, xam naa ne mbubb la rek, comme ni ma ko présenté sànq. Dama bari ay mbubb, mbubb boo xamante tey bu may commencé maa ngi sol sama mbubb responsable projet futur. Loolu nag Yàlla def ma dénk xale yi, jaarale ko suñu mag mu ñoo leen yoroon, mu dénk ma ko, ma ne man maay seen responsable. Kon du ma seen sëriñ comme ni ñu koy waxee, déedéet, responsable la si ñoom. Kon bu ma commencé thème bu ñu doon développé départ, moom la ñu doon développé. Léegi nag damay ñëw sol sama mbubu activiste Kabada, bëgg a wax ak suñu leaders yi, suñu politiciens yi. D'abord damay départ waxal génération bi, mooy jeunesse bi. Ñun nag maa ngi wax ni c'est la première fois élection di am Kabada sax, mun naa ko wax comme élection nu mu war a doxalee, mu ngi soog a am. Ay politiciens am nañ fa lu yàggale depuis temps Senghor, mais du politique, du politique, parce que jamono boobu kenn xamul lan mooy politique. Dafa am ñenn rek, ay cinq six yooyu rek ñoo nekkoon leader, dañuy ñëw rek durbile nit yi nu leen neexee, du am opposant, du am dara. Léegi nag commune, six communes Kabada yëpp, commune boo lim rek am na six candidats wala sept. Man sama commune am na sept candidats, te ñoom ñëpp ku nekk nga bëgg a wax ni yow da nga bëgg a ñëw pour soppi Kabada. Ma leen di wax ni Kabada amul benn benn benn. Xam nga ñun boo gisee ñu bëgg a nekk, munu bëgguñu ko sax, mais force pour ñu nekk activiste. Kabada melu comme nii, comme fii nii am na àll bu yaatu, façon richesse bu nekk mu ngi fa. Loo fi bay day sax, mango, banana, pomme, yu nekk rek boo góorgóorlu dana fa am. Mais du dara lañ si góorgóorluwul. Benn rek la ñu am mooy bay gerte. Loolu 4 mois lañ koy bay, bu pare suñu état sax jàppale ñu si loolu. Moo tax ne ñun mënutuñu muñ lii nii, bëgg a wax ak ñooñu. Ma gis ne ren si élection bi am nañu polémique, maanaam am nañu tuuti problème, parce que li loo nga xamante ni préparé wuñ ko, xamuñu ko, jékki-jékki rek élection 2022 ñëw rek, ku nekk bëgg a porter combat, da ngay nekk candidat, da ngay nekk politique, da nga bëgg a nekk maire. Te man lu may wax toujours, lu tax man ba tey aw ma benn candidat. Parfois nag gars yi dañu may jaawale, ñu mel ni Daba, dañu may jaawale politiciens yi. Déedéet, man aw ma candidat. Ñu bari na intérêt, lu tax jàppaloo diw, jàppaloo diw, ma ne mukk, parce que man du ma bokk ñii fal nit koo xamante suba am naa yaqin ne doo fa def dara. Parce que lii waral nit ki mun a jiite, gisuma ko loo xamante ni ñi war a jiite. Parce que lu première fois nit ki foog nga am capacité, maanaam nga am xam-xam, wala nga am vision, wala nga maandu tuuti, nga maandu loo xamante ni buñ la ko jiitalee. Li may wax toujours, bu ma gisee koo xamante li yontelam sallallahu alayhi wasallam doon def, xañ këram añ, mu jël lu mu yor jox ko kër jaamur, tant que gisuma politicien buy def lii, du ma la votal. Tant que gisuma politicien bu si mel nii, du ma topp sa gannaaw mukk. Lu ma doon topp sama àdduna kay topp naa ko. Man benn nit laa mus a topp, moom laay topp sama àdduna, mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Du ma topp benn politicien nag. Su ma gisee nag caractère bu yontelam sallallahu wala jikko bu yontelam sallallahu alayhi wasallam yor, mu nekk politicien yor mocc bi rek, damay wax mocc bi rek, su boobaa nag danaa am esprit pour jàppale la wala ànd ak yow pour ñu defar dëkk bi. Parce que man aw ma defuma leen comme opposant la, non.
Su ma gisee ku ma war a mun a liggéey, ça va, mais mu gisuma ko. Te man lancé naa leen défi, loolu c'est clair. À part 23 janvier, incha Allah, képp ku mun a def, ku mun a nekk maire, amal nga problème ak ñun. Waxoon naa keroog sama live, ma ne leen képp kuy nekk maire, na nga fas yéene boo ñëwee rek da ngay liggéey directement. Waaye boo xalaatee boo ñëwee da ngay continuer ñu fa nekkoon 2014 ba tey ñu defee, dootuñu ko muñal kenn, muñal kenn, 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 kenn nag. Ak loo mun a mën nag, ñun pare nañu pour ànd ak pour defante ak yow. Loolu politicien la ñuy lancé. Tey Kabada amul hôpital, amul lu ñuy wax hôpital. Six communes yi amul hôpital. Kabada six communes la, amul benn poste gendarme, amul benn poste police, amu fa. Kon amul sécurité. Te ku xam Kabada si biir Casamance la nekk, si àll, àll, àll. Ñun kon melu ni kon fii àll bi day nu mu day sëkk carrément, comme sama bopp lay mel carrément, dégg nga. Kon ala kulli haal, àll boobu noonu bu demee ba comme tam sànq bu ma doon wax si drogue bi, nga gis ne xale bu ndaw, maanaam léegi dem jëndi drogue moo gën a yomb dendi warga ak suukara. Kon loolu boo ko gisee, xam nga ne ñàkk a sécurité moo am. Te boo jàllee Kaolack rek, poste frontière Gambie ak Sénégal mooy poste Kër Ayib ak poste Sénoba, foofu ngay duggee Casamance, foofu noonu am na ay gendarme, am na ay police. Ma ne ñoom nan la ñuy nelaw ba drogue du fa dugg? Ba léegi dugal diwlin si biir foofu moo gën a jafe dugal fa, maanaam moo gën a jafe dugal fa drogue. Kon xam nga loolu danger la. Kon ñu nekk politicien, suñu mënut taxaw suñu sécurité, mënuñoo taxaw suñu éducation, ñu nu mun a jàng ba dañuy julli de wala garaawul. Bu fekkee mënuñoo taxaw si lii, mënuñoo taxaw suñu, maanaam ñu am suñu waajur bu ñu feebaree mu am fu ñu mën a fajoo, mënuñu ko taxawee. Léegi politiciens yi lan la ñu mën après? Du dara. Léegi lan la ñu mën? May nit ay bourse, xam na bourse familiale la ñuy wax, li Macky Sall def yooyu noonu, président boo xam ne ñu xamuñ sax lan la lu muy def noonu. Ngeen baal ma nag sëriñ si, instant bi ne dama simmi sama mbubu taalibe, dama lii la, activiste la, fo ma tudd leen. Kon loolu la problème boobu noonu moom moo waral ne ñu bëgg a wax ak ñooñu. Polémique bi la moo lan mooy lan? Mooy lan? Mooy suñu askan xamuñu woon politique. Tey ñëw nañu politicien, xam nga rek, en général bu ñu bëggee am dara dañuy jaxase nit yi, fekk famille bu neex, corrompre kii, bo jaxase ko ak kii ba nit yi mun a xeex. Loolu nag maa ngi koy ñaan, maa ngi sensibiliser sama mbokk yi jigéen yi, sama mbokk jeunesse yi, nañu xam ne élection bi ne à partir de 7 ba 23 fa la yem, jeex na. Ak ku ñu koo mun a àndal nag, koo mun a fal nag, na nga jàpp ne yow ak moo yéen a yem. Ni nga ñàkkee mun defar noonu, ki ngay fal noonu la ñàkkee defar. Kon ki nga xamante ni wóor na la du la defal dara, kon jarul ngay xeex ak kenn, jarul ngay xas kenn, jarul ngay saaga kenn, jarul ngay yàq sa digg, muy yàq sa diggante xarit wala sa diggante mbokk. Kon nañ si teel a fagaru, ñu muus si. Su fekkee nag munta ñàkk, ku nekk am fu nga far, faral. Su fekkee ñoom politicien dañoo ñàkk a fulla ba bu ñuy ñëw dañu lay imposer xaalis, te yow jàpp nga citoyen nga, li ñu lay jox yaa ko moom, jëlal xaalis bi, mais bu mu la jaral benn violation, bu mu la jaral benn saaga nit wala xas nit wala jàppante nit ndax diw diw laa àndoo diw ñu siy xeexande. Loolu maa ngi koy ñaan nañ si yeewu. Man nag ku nekk na am na droit xool ku la neex, comme suñu aada da ngaa xool sa mbokk, xool ku dëkk sa dëkk, wala xool nangam nangam nga fal, nga ne kii ngay àndal. Sama fu ba mu ne ba munut. Man sama mag yaa mun naa wax ni politicien la, mu ngi ànd benn candidat boo xamante yaakaar naa bu topput si moom si liste bi moom mooy troisième amaana. Waaw, parce que moom si ki ne gën a si la bokk. Waaye man maa choisir pour ànd ak kenn, te wax naa leen ko mu leer. Kon mbir mi su fekkoon damay xool ki ma bokkal rek nga fal ak nga ànd ak moom, kon man tey mënoon naa wax ne am naa intérêt ànd ak kooku. Waaye nag je m'en fous, parce que li tax may jóg pour jeunesse bi, ñoo xamante ñoo ñooy avenir dëkk bi, suba ñu mën a taxawal seen avenir bopp bu mun a mat. Kon loo foofu laay waxee politiciens yooyu noonu. Kon tey fu ñuy xaar suñu jeunesse, nañu am li ñu tuddee, nañu am école, nañu am suñu waajur, nañu am hôpital, nañu am fu ñu bu ñu jàngee, bu ñu bëggee formation, ñu am benn salle formation. Waaye tey Yàlla may na ñu ngi bay ceeb, may nañu ay mango, maanaam mango. Damay expliquer rek pour politiciens yoo xam ne man moom Pour fekkee luy développer Kabada, bu fekkee économique boobu noonu, loolu moom dañu see préparé, bind ko teg. Képp ku ñu gis rek koo xamante ni war bëgg nga, waxuma pour politique de, mais boo bëggee rek pour ñu développer Kabada, ñun moom pare nañ fa, parce que am nañu ressources yu bëri yu fa nekk yoo xamante ni tey bu ñu fa defee tuuti, par exemple mango bii nii, mango rek lu ñu am mango, da ngay kër boo dugg ko, du àll bi sax, mais pari kër boo dugg rek am na ay 10, 5 mango yoo xamante ne ñu ngi si ay garab yu fa nekk. Léegi loolu bu demee ba ñor, dañ koy sànni nii rek. Ñu xool loolu fan lañ ko war a benn petite usine rek boo xamante mun ngaa liggéeyal, mun ngaa jël 50 jeunes yoo xamante mun nañ si liggéey, aussi tamit mu mun a jural nit yi ak bénéfice. Beneen bi am ay bëy, buy la ñuy wax de, d'accord, mu am buy yoo xamante mu ngi si àll bi am pagaille, parce que foo ñu gëm ñun Africain, ñu gëm suñu bopp, ñun Sénégal ñu gëm suñu bopp. Lii lu ñuy jël, lu ñuy xeeb nii nii, lii la Chinois yi ñëw jël fii dem transféré ko, wala tubaab yi ñëw jël ko transformé ko, def ko ay lu seer, ñëw duñu ko jaayaat. Ñun ñu am ko fii di xeeb pour liggéey si. Kon loolu dama koy wax ñoom politiciens yoo xamante ni bu fekkee am na, dama leen di laabee bii rek, bu fekkee am nañu vision wala am nañu xol bu rafet pour bëgg liggéey Kabada, lii moo war a développer Kabada. Li ñuy sant, lii mooy suñu koom-koom. Ñun amuñu géej, dégg nga, amuñu dex comme fii nii. Boo bëggee bay noor ak nawet nga bay, loolu amu fa. Nawet ba nawet ngay bay, te boo bayee gerte kese la ak dugub. Dugub bi moom am da nga koy lekk. Gerte bi boo ko jaayee kilo xaw ma 250 la ñu état la koy jënd. Nga gis koo xamante ni day jël temps bi yëpp bay ba pare, benn kilo lu mu koy jaay mooy 250. Mu si biir nawet bi lay leb, maanaam lu mu war a dundee yëpp daf koy leb. Bu jaayee gerte lay dem fay boram, ñëw toogaat. Kon loolu ñu gis ne problème responsabilité état moom moo manqué foofu, ndax tey kilo ñebe rek lu ñu koy jëndee tey, bu ñu góorgóorloo ba mun koo jëndi gerte tey, amaana tey am nañu ay jeunes yu bëree bare bëri ñu tukki génn dëkk bi. Su fekkoon ne tey ñoom ñu ngi koy jëndi lu baax, lu seer, su boobaa ñoom dañuy ñëw dëkk, delluwaat si dëkk bi pour mun a bay comme ñëpp lu ñuy bayee. Waaye ñu bëri découragé nañ si bay bi. Lu tax? Ndax boo bayee ba pare, ay leb bor kese ngay desal. Kon loolu responsabilité état la. Loolu nag xam naa ni ñi fa Yàlla teg ñu nekk njiit, ñoo war a régler loolu. Amaana sax mënuñu koo régler, parce que mun naa wax ni sax compétence bi manqué na, te xol yi tamit feebar na.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Audio Jungle.